Temps bëriwul nag, tuuti la, te li ma ci war a xaatim yéene woon ko andi ko si kër gi tey si programme bi bëri na, waaye dañuy cof tuuti rek ndax yéene gi ñu am ci jëmm ju tedd gën mooy monsieur Aliou Dabo, ci liggéey bu mag bu mu def biir Sénégal, ci liggéey bu mag bu mu def, mu jëlee ko fa ñëw andi ko fii ci Gambia. Ndax bi mu ñëw léegi yàggul, def ko fi sax 3 at, 2 at, mu def liggéey bu mel nii. Wax dëgg Yàlla, su ma doon séeréer, sama mbokk séeréer ñoom Jean Paul Ndiaye dinañ ma jàppale, dinañ ko wax kon jookoy njool, jookoy njaal, jookoy njaale. Jërëjëf. May xam nga rek tukulóor bu soblaa rek, waaye maa ngi tàmbale nag sama kàddu ginnaaw kaf gi, ree gi, ndax loolu mooy Sénégal Gambia, loolu mooy Sénégal Gambia. Ñun benn réew la, kaf ree rek lan xam, jàmm rek, Yàlla jàmm ji yàgg fi. Ñu ngi jéggalu kàddu gi, di nuyu suñu kilifa yi, di nuyu d'abord suñu kilifa aada yi, di nuyu suñu kilifa diine yi d'abord sax, ndaxte buñ ne diine yi nag ñëpp ngi ci biir, ndax ci biir kuréel bi nga xam te ni tey man lañ ko dénk en tant que lu ko ñu tuddee njiit bi, kuréel bi mu ngi tudd Sen Marketing Distribution, ñu koy bàkkantal ci SMD, muy SMD. Man lañ jël jiital ma, xëy na li ko waral mooy bokk naa ci ñi nga xamante ni ñoo bokk nañ ci ñi tàggat monsieur Aliou Dabo ba muy soog a tàmbale. Loolu yàgg na. Nii ngeen gisee ñii toog ni ñu taaru lool en bleu, amoon na ay jamono dañoo toll woon ci ñii nekk en marron. Ñii nekk en marron day jëlee am na tey ñoo xam te ni tolloon nañ ci ay jamono, ñee ne si jaune blanc yi foofu la toll woon. Ku ci góorgóorlu nag di nga jóge fële ñëw fii, jóge fii ñëw fii. Ci fii sax da ci am ñoo xam te ni ay assistant manager la, am ci ñoo xam te ni ay gérant, mu gérant secondaire quoi, xam nu ngi waxee ci anglais bi manager, voilà, am na manager simple quoi, ce qu'on appelle ci ñun GS, GS c'est gérant secondaire simple. Mais après nag fay jógee nag daal di ñëw nag bokk si kuréel yéen ak ñii comme man sama genre yi. Voilà, ñun ñu ngi leen tuddee les GS DGP ci ñun kuréel bi mooy lu ñu tuddee gérant principaux ou gérant principal, maanaam da ngay maintenant nag autonome nag yor si fi bopp. Ci kuréel bi ma xam te ni moom lañ dëkk, ñu def délégation bu mag, ñu yóbbante ma, daf ci am ñoo xam te ni ñoom laa àndal. Mais d'abord balaa may xóotal, comme ni ma ko waxee rek, ginnaaw loolu dañuy àggale suñu nuyoo, ndax ngeen jéggal ma discours bi du discours bu ma préparé pour ñëw rek solennellement ma joxe ko. Mais li am solo pour man mooy ñu xam li ñu fi dajale lan la, li ñu fi dajale lan la, ba bu ñu fi jógee ku nekk am loo yóbbaale. Ndaxte dañu woo suñu papa yi ay collègues, moo tax ñoom it dañ leen di beral nuyoo ginnaaw bi ñu nuyoo imaam yi ak suñu kilifa aada yi, di nuyoo aussi les autorités dëkk bi muy Gambie, mais tamit di santaat ndaxte woyofal nañ ñu suñu ñëw te tamit dalal nañ ñu. Mais tamit ñu ngi nuyu tamit suñu ay autorités sénégalaises yi ñi nga xam te ni ñu ngi nekk au niveau du Sénégal, waaye ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay. Waaye ngeen baal ma, ma ñëwaat aussi si autorités yi, ñu ngi nuyu aussi suñu yenn association yi nga xam te ni def na déplacement ñëw fii. Su ko defee am na fi suñu autorité bi nga xam te ni mu ngi tudd Awa Kane, di responsable bu mag ci benn fédération bu ñu tuddee Sénégal Sénégambia Women Federation. Donc ñu ngi lay ziar di jox wàccuwaay bu baax Awa. Waaw, ñu ngi jégalu bu baax. Lu tax may prêter attention si moom, ndaxte kilifa kenn du ko jëlee si place am fu mu toog, du ko wàcce di ko tegaat feneen, te mu mat suñu kilifa. Ñu ngi déglu bu wax yaay, man ay taalibe rek la, man dañ ma jiital rek, man maay président bi, waaye ku ne xam nañu SMD man ñëpp ñooy sama kilifa, man am ndongo rek la. Kon ñu ngi koy tub, man ci sama baat maa ngi koy tubal bu baax, jégal nga ma ko, alhamdulilah yaay, jërëjëf. Ah, donc di nuyuwaat association yi, muy association des écoles sénégalaises à Banjul, am na seen représentant, xëy na xamuma ko bu baax. Voilà, merci beaucoup madame. Di nuyu, di beral nuyu nag Ah, la famille feu Moussa Ngom, yaay booy si sa kàddu, ñu ngi nuyu famille yëpp ak doomam yeeg yëpp ci biir. Ñu ngi leen di bëggee, di leen ziara, di rafetlu li ngeen nangul, ndax bu leen neexoon bu monsieur Aliou Dabo ñëwoon wax leen ko ngeen bañ ko, waaye moom it yëg gi mu yëg ci biir jëmm jooju moo taxoon mu xalaat ko, wax ñu ko, ñaan ñu ko, wax ñu ko. Bi muy ñëw si yéen waxoon nañu ko, waaye tamit li ngeen fa la mu fa jëlee ñëw na wax ñu ko, te loolu dawal na suñu yaram. Kon gàcce galaama yéen tamit, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, leen ziar. Ah, alhamdulilah. Waaw, ñu ñëw nag ci ndaanaan boo xam te ni moom it ndaanaan la ku ñuy tuddee tamit tey jële Jaliba Kuyateh. Man wax dëgg Yàlla dama dégg si musique rek di la gis si waaye tey la première fois ma am occasion ñëw Gambia, ba amaat occasion man ni leen jël sama loxo jox la ko, di la ziar bu baax. Kon nag kilifa gi ñu ngi leen jox sa wàccuwaay, yaa délégation mag bi nga àndal yëpp, jërë ngeen jëf. Ah, si nuyoo yi dinaa nuyoo waale tamit suñu troupe théâtrale bi fi jàll léegi, ndaxte ñoom it ñu ngi jógee ba Mbour, Sénégal, te prestation bi ñu def rafet na lool. Kon ñoom it ñu ngi leen di nuyu bu baax. Ci nuyoo yi dafa am léegi une fête, dafa am ay kilifa yoo xam te ni tey imaam yi, am na imaam yi nekk fii Gambie, waaye tamit dafa amaale imaam yoo xam te ni dañuy def déplacement ak dérangement. Jëmm ji Aliou Dabo jaral leen, ay kilifa la ak ay muxaddam, ñu jaral leen ñu jógee ba Sénégal bi, Sénégal di ñëw pour suivre événement bi. Kon lii lu rëy la, ndax jëmm yi lu leen di déplacé loo biir Sénégal rek da laa wax yombul, rawatina ñu jógee réew ba réew ngir ñëwal jëmm ji ak événement bi ak HGV. Kon gàcce galaama, tàccu leen moom bu baax sama imaam yi, parce que man c'est fort, c'est une dafa ma touché. Mooy wane ni kon ñun yaakaar gi ñu amoon si Dabo gën naa yokkaat, ndax nitu diine lu musa woon, loolu lu musa doxee. Kon nag bu ay nitu diine nekkee si wetam, kon nag dañuy gën a jàppaat xam ni kon mi ngi ci dëgg, mi ngi ci yoon. Kon HGV, ndaw yi HGV, bu kenn tiit, bu kenn ragal, jàpp leen mu dëgër te xam ne da ngeen di dem ci kàttanu Borom incha Allah, ndax am ngeen kilifa bu mag, am ngeen kilifa gu mag te mat na li mu doon. Kon nag monsieur le gérant, monsieur Aliou Dabo, ñu ngi lay jox sa wàccuwaay, di la nuyu, di la jox sa wàccuwaay bi gën a wàcc tegu ñu doon fay teg incha Allah. Bi ñu jógee si nuyoo yooyu, léegi dafa am ñoo xam te ni il faut que ma beral leen aussi nuyoo, parce que waa SMD la, ñoom ñoo ma yónni. Délégation bi dañ ñu moon sax naa gàttal ndax amuñu temps bi, mais aussi délégation bi ñoom it il faut que ma wax effort bi ñu def, ngeen baal ma, ndaxte ñoom it ay kilifa lañu, te ci lii nga xam te ni LGV def na ko fi, ñoom it ñu ngi ko fay def fële si Sénégal lu rëy. Ñu yore mbooloo bu takk ci biir délégation bi, ñu ngi ci jiital sunu doyen muy Serigne Ndiaye, moom moo nekk nii, sunu doyen la, moo ci jiitu. Moom teewul fu ñu jaaxle ñu bëgg conseil, am na expérience, dañu koy baaxee. Kon ñu ngi lay jox wàccuwaay baax Serigne Ndiaye. Ah, SMD dafa am tamit un coach, moom la kii di wax léegi, mu tuddati Aliou Dabo. SMD ngir mu màgg, après nañ wax ci SMD bi ngeen gën ko comprendre, ngir mu gën a màgg ba toll fii, daf ci am koo xam ne daf ci def liggéey bu mag, muy suñu coach Pape Amadou Cissé. Ñu koy ziar bu baax, di ko jox waxtuwaayam Cissé. Alors ci biir SMD, ah, léegi nag ñu ñëw ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo formé SMD. Bu ngeen déggee SMD muy Sen Marketing Distribution, comme ni ko Dabo waxee léegi, dafa am nu mu sosoo ba mu tey mu taxaw fii, ba mu ñëw Gambie. Bi muy sosu, lu ko andi mooy ñetti kuréel la woon, ñu koy tuddee LGV, macha Allah, muy met bi nga xam ci Diop Massamba moo ko yore, ak beneen bu ñu tuddee BGV TAB. Waaye tamit mu amaat beneen boo xam ci ne taxaw na ci, muy lu ñu tuddee HMD, ki ko jiitee di Mamadou Diop aussi. Ñaari Diobène, xam naa ne Diobène moom dañ doon toppee mbooloo rek quoi, moom moo nekkee na la. Waaye ci biir BG am na tamit structure bu ñu tuddee BGV TAB. Boobu man maay manager général bi, mais sama adjoint muy monsieur Jean Paul Ndiaye. Monsieur Jean Paul Ndiaye, dama bëgg nga jóg toujours ñu woon ñu dara bi waaye. Waaw, lu tax ma wax tuuti si monsieur Diop, jógal ñëw tamit. Waaw, ñaari Ndiobène, voilà, ñii ay gérants principaux lañu, nga xamante ni kenn ku nekk tey mi nga mbooloo si gannaaw yu mel ni li ITV yore fii si Sénégal.
Ñoom ñu ngi koy def lu rëy si Sénégal, noonu la ko macha Allah bi yore. Man nag, man maa ngi seen gannaaw, man maa seen taalibe. Ñoom fi mu toll nii dañoo woon tuuti rek, ñoom ñu développé liggéey bi. Kon ñii mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo ànd ak délégation bu mag bi nga xam ne am na seen ay yeneen rakk yoo xam ne ñu ngi si gannaaw, ñoom it ay kilifa lañu. Mais boo gisee ma ne monsieur Ndiaye taxawal, boo ko xoolee c'est un chrétien, mais tey boo xoolee lu mu sol, mais da ngay xam ni kon musulman bi ak chrétien bi benn lañu. Kon Sénégal, Gambia benn lañu. Merci beaucoup. Félicitations. Merci beaucoup. Alors, parce que NGB dafay def lu ñu tuddee lauréat des entrepreneurs donc de l'entité. Tey mu war a nekk suñu troisième édition, mais fii si Gambie bii mooy suñu deuxième édition. Mais ci deuxième édition bi tey xoolal ma ñi nga xamante ni ñi toog si table yëpp dañ leen di war a sargalaat. Kon du lu ndaw. Kon chaque at buy ñëw mu gis ni mi ngi avancé, mais di nga gis ñu bees ñoo xam te ni dañoo jóge woon ci ñu marron yi, am na ci ñoo xam te tey jii nekk nañ au moins trois personnes. Ngeen permettre ma rek, ah, ma citer leur nom. Am na au niveau des assistants, nous avons Rokhaya Camara. Rokhaya, jógal taxaw, toogal rek. Voilà, Rokhaya Camara. Nous avons Bernard Coly. Merci. Nous avons aussi Ali Wilane. Nous avons Jariatou Wan. Voilà, ñii dama leen di féliciter ci turu SMD. Ñu ngi leen di ndokkale, di leen féliciter, di leen encourager en tant que ay nouveaux assistants, ndax yombul woon, métti woon na, mais dañ ko ñafe nag, mérite la. Moo tax SMD yóbbantewaale ma ni su ma ñëwee nan leen féliciter ci kanamu ñëpp. Ah, Beatrad yi ñëw na, ñu ngi am beneen partenaire aussi boo xam te ni Abdallah la, moom it vraiment fu SMD soxlaa taxawee, ñoom dañuy ñëw, suñu ay partenaires lañu, waaye dañoo taxaw di jàppale, taxaw di jàppale SMD ak ses partenaires. Waaye tamit aussi ci ñi nga xam te ni délégation bi ànd nañ ko, suñu yenn suñu soxna yaa ngi ci, man it sama soxna mi ngi ci, monsieur Diop moom it soxna mi ngi ci, parce que monsieur Dabo dafa bëggoon ñun ñëpp ñu ànd suñu soxna yi. Waaye am na ñoo xam te ni xëy na dañoo xawoon a dañoo nekk ay célibataire, mais déwén ak jàmm salaam bu ñu ñëw moom benn soxna su dese, te ku si nekk célibataire di nga am soxna, ku si am benn yàlla nga am ñaar, ku am ñaar yàlla nga am ñaar, waaw, ñaa ku am ñaar yàlla nga am ñaar, waaw, ku amagul nag yàlla nga am benn, waaye nag ku am ñaar daal yemal sa ñaar yi, waaw. Mais nag am ñoom dañoo sob di dem ba si ñetteel. Monsieur Aliou Dabo moom IGV am na fit, moom day dem ba si ñetteel moom. Madame Dabo mi ngi nee ñetteel la. Waaye kon nag madame Dabo, monsieur Dabo, fii nag laa koy waxee nag, parce que sama jabar gi nga leen toog te man aw ma fit bi, mooy sama aawo buuru këram la. Kon nag man daal point laa ciy teg, ñeme woo fi tey moom dama am fit. Waaw, lii yëpp pour wax ni en fait c'est la famille, c'est FGV, c'est SMD. Ma bàyyi programme bi mu continuer, maa ngi jégalu si kàddu bu guddi gi pour rek mettre leen à l'aise, pour wax leen ahlan wa sahlan, soyez les bienvenus et que la cérémonie soit plus belle. Je vous remercie pour votre aimable écoute. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Thank you very much. Voilà, monsieur Ba, ñu tàcc ko bu baax a baax a baax, Mr Ba. Voilà, donc macha Allah, kàddu yi am na solo et noonu la moom bu ñëwee yaakaar naa ne kenn du mer.